L'indemnité de logement pour tout le monde dans la fonction publique sauf pour les enseignants. C'est du vol. Bu ñu défiscaliser indemnité de logement ñeneen, nañ ko def en même temps pour les enseignants. Mais bu ñu continuer di imposer suñu indemnité de logement, même bu dee 8000 francs la, c'est du vol. Nañ ko jox enseignants yi, te loolu également de revendication. Bu loolu yëpp passé, gouvernement ne léegi man am naa 90 mille, mooy 90 milliards bu may yokkal enseignants yi, na indi 90 milliards teg ko ci table bi. Mu ne man lii laa leen bëgg a yokkal. Enseignants yi xam nañu, ñun suñu biir xam nañu yan catégorie la. Bu dee G7 moo war a négocier, comme on le dit, ci biir G7 il y a toutes les catégories d'enseignants qui sont représentées. Instituteurs yaa nga fa, inspecteurs yaa nga fa, enseignants du moyen secondaire yaa nga fa. Donc bu boobaa ñun ñi dinañu xool ban répartition la ñuy def ci 90 milliards pour que enseignant bu nekk mun a xam bu yokkute bi jeexee, man Mamadou Lamine Dianté, professeur d'enseignement secondaire de classe exceptionnelle, nangam lay am. Bu ko defee, bu ko ñëpp xamee, ñoom syndicalistes yi mën nañ ko jox également seen base bi, nit ñi apprécier, xool ndax jar na ñu nangu ko wala duñ ko nangu. Or on n'est pas encore là.
D'accord. Ndeye Dimet.
Jërëjëf Khady, ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Abdou, ñu suñu gan yi, secrétaire Dianté, ñu lay nuyu bu baax, am mbégte dalal la ci plateau bi. Xam naa dinaa ñëwaat ak yow léegi, mais damay dem rek ak suñu doyen Pape Amadou Fall, moom it di ko nuyu bu baax a baax. Alors grand, ñu gis ni dëkk bi am na tension sociale, crise scolaire bi ak yeneen yu ni mel, mais dafa mel ni sentiruñu ko bu baax a baax, ndax Coupe d'Afrique bi ñu génn démb ñu inauguré stade. Est-ce que mënuñu wax ni président Macky Sall dafa nekk ci temps de grâce wala état de grâce, ak noo ko mën a tuddee?
Maa lay nuyu.
Jërëjëf.
Di nuyu it Fatou Abdou. Xam nga bu bund bi wëree dina metti. Suñu dégloo Mamadou Lamine Dianté, li nga xam ne moom lay wax. Fa ñu jaar ba fii ñu toll nii tey. Waaw, dañuy wax ne état de grâce peut-être renouvelé, ndax alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp dañ koy ndamoo, di ko tiitaroo ne indi nañ Coupe d'Afrique. Man mi nga xam ni terrain bu nekk dem naa ko ci Afrique, mooy jamono bi ma nekkee Sud FM, couvrir naa équipe nationale fu ne fu ne, dem naa Coupe du monde 2002, ñu fekkee, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu nu dundee lii tey, dañ naan Yàlla saa bu ko neexee lay jox jaam. Jox nañu nag mu tombeek it loo xam ni peut-être dinaa ne planification la boo xam ni bu rafet la, mooy stade bi nga xam ne pare na, ñu inauguré ko, tudde ko ki nga xam ne moom mooy l'ancien président Ablaye Wade. Loolu lépp alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dëkk fokk muy xeqaliku. Waaw, gis nga boo nekkee ci biir ndox ba mu yàgg nga génne sa bopp, da nga ne waaw, alhamdulilahi rabbil alamin la. Waaw, boo sante Yàlla nag, war a dawalaat sa xel wala lu tax mu duggoon ci ndox mi, nan lay def ba du ma duggaat ci li nga xam ne moom mooy ndox mi. Fii ñu toog di waxtaan tey, bu dul woon ñii duñu fi toog. Jàngalekat yi amuñu seen pay. Amul kenn ci kaw suuf ko nga xam ne mën nga ne kama jàngal, kama nàmpal, muy suma waajur, ki nga xam ne moo ma tette di suma baay, ki nga xam ne mooy sama sëriñu daara, mooy jàngalekat bi, mën naa koo fay ci àdduna? Déedéet. Waaye dinaa seet nan lay fexe ba dàmp ko, ndax ma delloo ko njukkal, gërëme ko Yàlla subhanahu wa taala. Yoon wi yàgg na, ça fait 7 ans, 8 ans que le combat dure ci enseignants yi, te weesu na loolu. Avant ñoom Dianté di taxaw, dañoo mës yàgg di dégg ñu naan jàngalekat yi li leen di fay doyul, war nañoo seetaat li nga xam ne moom mooy seen taxawaay. Naam, daanu dajul suuf. Li ngay fay magistrat bi, mënoo ko fay ki nga xam ne moom mooy infirmier bi, mënoo ko fay ki nga xam ne moom mooy docker ba, mënoo ko fay ki nga xam ne moom mooy journaliste bi ñi nekk ci service public bi, wala ki nga xam ne moom mooy jàngalekat bi. Waaye nag dafa am lu nga xam ne moom mooy li yay, li mënta ñàkk, te ci li mënta ñàkk foofu lañ toll fi mu toll nii. Le président Macky Sall, ci kàddoom daan nañ ci jële muy wax ni du ma engagé wu ci loo xam ne mënuma ko. Loolu nañ ko ko nangul. Qu'est-ce qui s'est passé? Parce que su ma dégloo ci li nga xam ne moom mooy kàddoom, am na ci ay jëwriñam, des ministres yoo xam ne dañoo teg ay kayit, ñoom ñu signé. Gor nag ca wax ja, gor it ca jëf ja.
Xëy na foofu sax mun nga ne ah, yan bi kat bu diisee war naa mën a toog waxtaan, te yaakaar naa ne ci loolu lañ toll nii, ndax amuñu benn accord boo xam ne dañ naan ci li nga xam ne moom laa ci nemmeeku, parce que nag seen combat bi c'est tellement compliqué que ku ci dugg na xam ci la muy wax lan la.
Moo tax
Waaw.
Pënd bi wuree.
Waaw.
Pënd bu wuree mooy lan? Que actuellement ni yëf yi neex na, mais après ci kanam tuuti bu ñu bu victoire bi ruusee, président Macky Sall dina jàkkaarloo waat ak réalité yi.
Mais pënd bi wuri na, ndey diime, pënd bi wuri na. Ku yore ndongo fi mu ne nii, ku yore élève ci sa biir kër, xam nga ne sa doom bu toogee 2 weer jàngul, foog nga nekk ci li nga xam ne moom mooy stress ak angoisse. Nan ngay rattraper loolu? Yan xëy na ñoom am nañu ay moyens yoo xam ni dañuy rattraper, mais de manière générale dafa am loo xam ne dafa taxaw ci réew mi. L'enseignement régresse au Sénégal. Loolu dañ ko yàgg a wax. Lii bu ñëwee tegu ci, dañ naan sababa jage ni ko séeréer si waxee. Waaw, lii tegu suñu kaw, nañu gaaw seet nan lañ koy gaaw a saafara. 10 plans d'action, c'est inacceptable dans un pays en voie de développement. Nañu waxante dëgg, 10 plans d'action, c'est inacceptable dans un pays en voie de développement. Waroon nañoo ma Ah voilà, 10 semaines de cours.
10 semaines de cours.
Waroon nañoo seet nu mu gën a gaawee, te yaakaar naa ni mécanisme yaa ngi ci. Moo tax man dama am yaakaar tuuti yaakaar, parce que nag wax dëgg fa Yàlla ay jullit lañu. Foog ñu ne dañuy am yaakaar. Damay am yaakaar ci ne comme jàngalekat yi toog nañu waxtaanaat, nguur gi ne leen man kat sama jiba lii moo ci nekk, am naa ci 90 milliards, 90 milliards. Xam nga bu ñuy wax li nga xam ne moom mooy li ñuy fay réew mi, salaire yi ñuy fay ci réew mi, bu ñu joxee ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi li ñuy laaj 90 milliards yi, dañuy daal di yegg presque ci 1000 milliards yoo nga xam ne dañ koy fay salaire ci réew mi. Bari na bariwul, bari na bariwul, duma ko natte ca foofa ak na mu toll. Dama koy xool ci ne li jàngalekat yi laaj, ndax réew mi mën na ko. Su ko réew mi mënee na ko def. Su fekkee réew mi mënu ko, wax dëgg fa Yàlla nañu gën a liñ ba taat li nga xam ne moom mooy suñuy toogaay ngir ñu mën a déggoo ci li nga xam ne moom mooy mbir mi.
D'accord, balaa may joxaat Khady benn question. Tey gis nañ Diamniadio démb président Macky Sall sargal président Wade, waaye.